Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañ koy door rek aw tiis woo xamante ni bii xew na Palais de la République. Kii di Lionel Mendex, di photographe Palais de la République, moo génn àdduna. Wax ci leneen lu soxal people di Djiby Dramé, émission bi nga xamante ni bi doon na ko def ak Maam Kumba. Maam Kumba day atum Yàllaa ngi nii muy def émission bi nga xamante ni bi Sénégalais yëpp ñu àndandoo woon di apprécier le boobule émission. Waaye nag dafa mel ni mook Djiby Dramé ca dëgg daf ko cee dugg. Émission mook Djiby Dramé, émission ba na mu doon neexee, Djiby di apprécier, ca fin ba daal ca la ko Maam Kumba yàq, ndaxte nag dafa dugg ci vie privée, daal di ko laaj question boo xamante ni bi dafa daal di énervé Djiby Dramé ci saase. Ba noppi itam Djiby am lu ko metti lool, am lu ko naqari, daal na ko bul ma posé ti boobu question. Ndaw sa daal di insister, Maam Kumba di insister na ko: "Djiby, dama lay laaj question bi." Ci la Djiby Dramé daal na jàmm ji dëgg nag mooy ma jóg dem, ndax nag wax dëgg Yàlla sa émission neexoon na, waaye fi mu nekk nii comme yàq nga ko itam, comme xam naa sama xol daal, bàyyil ma jóg dem. Djiby Dramé noonu la jógee dem, te itam tàgguwul téléspectateurs yi. Boobaak léegi nag coow laa ngi ne kur ci réseaux sociaux yi, mbii coog mbaaloo gi, ku ci nekk di wax rek ne Maam Kumba, ba nga laajee Djiby Dramé question bi, mu ne la question bi neexuma, waroo woon a insister ak di ko sëkkatal ak di ko sës ci miir bi, danga ko waroon a bàyyi jàll ci leneen. Loolu mooy profession. Maam Kumba mi ñu doon apprécier ci réseaux sociaux yi, tey jile day ku ci nekk ñu ngi ko yàq musiba ak mbelengaan ci réseaux sociaux yi. Wax ci mariage Queen Biz. Moom Queen Biz day gis nañu ko mu marié, ndax nag def na robe de mariage ba noppi itam photo dugal ko ci internet. La ñu ump kay mooy kan la mariel ak mariage ba naka la demee ak ñaata million lañu ko may. Li wétte wóor daal mooy Queen Biz ci bopp dégg na alxayri mbaa bokk dafay waaj ab clip. Lu mu ci mën di doon, amuñ ci benn confirmation, ndax it nag Queen Biz amul leen loo xamante ni moom la ci leeral moom waykat bi. Wax ci Diop Aline Mbaye Nder ak Wally Ballago Seck. Aline Mbaye Nder day soirée ba mu doon tëgg fa la ko Wally Ballago Seck fekk di ko battre ay billets de banque. Moom Aline Mbaye Nder mu daal ci mbég bég ci mbég mu yaa di wax ne Wally Ballago Seck doomam la, itam ku ko jox cër la, te itam ku ko respecté la. Jur na ko, te itam njureel gim ko jur nangu na ko moom Wally Ballago Seck. Wax ci Aziz Ndiaye mi def vidéo di tooñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom benn jabar yi. Aziz Ndiaye gis nañu ko day vidéo bi nga xamante ni ma ngi koy def, muy affiché rek ñaari soxnaam, di wax ne borom benn jabar yi génn leen ci li ngeen nekk, dëgg-dëgg mbir mi ci ñaari jabar la nekk. Wax ci Kumba mu ndaw mi nga xamante ne bi miinoon nañ ko ci série Infidèle, moom itam génn na di def ay révélation digganteem ak Assane Lo, ndax it nag digganteem ak Assane Lo daal mu ngi bëgg a yéem askan wi. Assane Lo barki Dembo Ndiaye lañu ko fi jël ab interview, mu taxaw ne moom daal takk na Maam Kumba, te itam Maam Kumba sëy si na biir këram. Maam Kumba ci ëllëg sa mu daal di génn def ab vidéo démentir, wedd loolu ba mu set, daal ne mook Assane Lo sequñu dara, te itam Assane Lo faaw mu arrêté toog ci réseaux sociaux yi di wax naan mook Maam Kumba dañuy sëy. Li wér te wóor mooy ànd nañu tukki, ànd nañu ñëwaat, te itam lépp li ko sumboon rek mooy ñoom ñaar dañoo amoon ay projet yoo xamante ne bi doon nañ ko liggéey dans le cadre professionnel. Bu weesoo loolu nag amul lenn loo xamante ni bi moo nekk ci seen diggante. Wax ci Kéba Seck mi nga xamante ni bi ma nga jëm Théâtre national Daniel Sorano, ka ko tëgg di Alima Ndione. Alima Ndione day profito na rek wax ci li nga xamante ni bi moo di ab événement ba mu boole Kéba Seck ak Titi La Lion, waaye itam waxaale ci coow li nga xamante ni moo xew fi mu nekk nii ci réseaux sociaux yi, coowal Sidi Diop ak Wally Seck, sa baay la am duma sa baay. Li lee lépp Alima Ndione wax na ci. Ka ci waxaat tamit moo di Kéba Seck, nee na day loolu nga xamante ni bi Wally Ballago Seck yëkkati na ko rek wax ko njàpp, wax ko Sidi Diop, ab cër la rek, ndax ñun famille Thione dañ ñoo faral di woowe rek. Loolu door na ci depuis Papa Thione, da ngay dégg ñu naan Papa Thione, Papa Thione ak Papa Kéba. Du question dañ leen a mag wala dañ leen a ëpp daraja, waaye itam tàmm la rek goo xamante ni bi tàmm nañ diñu ko woowe. Kon nag gis naa ne man Kéba Seck loolu li amul dara loo xamante ni bi nekk na ci lu garaaw. Wax ci Youssou Ndour mi nga xamante ne bi ñu ngi doon mbiicoo ko mbaaloo ak di laam-laame dina tëgg renam du tëgg. Youssou Ndour nee na day tëgg ba sagar xeeñ. Youssou Ndour joxaat na dig daje Sénégalais le 1er janvier foofu ci Place du Souvenir na mu ko daan defee. Ku nekk xam ne Youssou Ndour daal janvier mooy borom Ndakaaru. Youssou Ndour bu weesoo nag le 1er janvier itam le 6 janvier joxaat na rek ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay fansam dig daje ca esplanade bu Grand Théâtre. Kon nag dañu jàpp ne fans Youssou Ndour yi nga xamante ne bi ñu ngi doon jaaxle naan ren dinañu am Youssou Ndour am duñu ko am, dinañ ko am ba sagar xeeñ. Youssou Ndour daal janvier ku ne xam ne day dëbb Ndakaaru ba mu nooy. Wax ci Mia Guissé ak No Face, ñoom ñaar day seenu face to face nar nañ ko amal le 12 décembre, ñoom ñaar ñu nar a jàkkaarloo. Wax ci li nga xamante ni bi moo soxal seenub divorce. Wax ci Sidi Diop mi génn def ay révélation ci digganteem ak Sidiki Diabaté, nee na day concert boobu nga xamante ni bi dem na ko taxaw ca Bercy.
Jàkkaarloog mbooloo mu toll noonu, loolu am na lu mu ko def, te itam am na lu bari loo xamante ni bi yokku na ko ci carrière musicale am. Waaye nag expérience la boo xamante ni bi itam mi ngi koy soog a dund, te itam am na lu mu ci jànge, ndax moom Sidi Diop daal dafay def lépp loo xamante ni bi rek jaar na ca ba jàll, dafay am lum ci jànge. Wax ci Titi la Lion de la musique sénégalaise, mu wax rek ne moom daal amul benn concurrence fii ci Sénégal, amul benn waykat boo xamante ni bi yaa ngi ci Sénégal rek doon concurrent. Moom daal ñi mu teg bët fi mu nekk nii mooy ña nekk ca bitim réew, ñoom Beyoncé ak ñoom Rihanna, ñooñu daal moom la teg bët. Te itam bu demoon bay concurrencer, ñooñu lay concurrencer, waaye moom dafa lijjantiwul kenn, sóoraalewul kenn, kenn taxu koo jëkk, mi ngi bay waaram topp aw yoon. Kon nag ko kenn dugalate ci ay waxi ñàkk fayda, ay tëkkale yaa mën ki ak kële la mën, moom daal neen loolu yi yoonam nekku ci moom Titi la Lion. Wax ci coow li nga xamante ni bii moo lëmbaaje réseaux sociaux yi barki démb, démb ak tay, mu ki nga xamante ni bii moo di Gris Bordeaux ma ñuy jiñ ak càcc ca bitim réew. Gris Bordeaux daal as ndaw suñuy woowee Zeyna moo taxaw dem dikk ne Gris Bordeaux daf ko sàcc, te itam lam ko sàcc du lenn lu dul ay parfum. Moom nag ba coow la nekkur, frère Gris Bordeaux bii di Maodo daal di génn wedd ndaw sa, dafa daal di génn ay preuve, indi ay vidéo yoo xamante ni bii ña ngi ca gis Gris Bordeaux mu taxaw di jéggalu ak sukka karaam. Li wéttewóor daal mooy mbir ma doy na waar, ndax it nag ndaw si bu ñu déggoo version bi nga xamante ni bi wax na ko, wax ne dafa héberger woon Gris Bordeaux moom ak boroom këram, lu ne ñu defal ko ko, amul lenn lu mu leen di def lu dul di leen sàcc ay parfum. Maodo moom weddi na ko ba seet, ndax it nag nee na dañoo bëggoon a daal tuumaal ki nga xamante ni bi moo di Gris Bordeaux, ndax it nag ab viol lañ ko bëggoon a jiiñ, ginnaaw viol ba sottiwul ñu jaare ko ci sàccum parfum. Li wéttewóor mooy coow laa nga ne kur njaw di wéy di desandiw xam bi kenn xamul diggante Gris Bordeaux ak Zeyna ana kan mooy wax dëgg, ndax it nag Gris Bordeaux dégguñ ko mu wax, waaye Maodo mii di rakkam daal génn na def ay révélation. Te itam Zeyna ma nga xamante ni bi moo nekk ca Paris itam wane na ay vidéo yoo xamante ne bi Gris Bordeaux ci boppam lañ ci gis mu sukk di jéggaloo karaam naan dafa rus. Li leen nag di mbir moo xamante ne bi ñëpp a ngi am tiitaange naan ndax munu ko yàqal ci combat bi nga xamante ni bi moom la dëmmal, ndax nag mbër mi nga xamante ni bi moo demoon ca bitim réew di préparer physiquement lii di combat am, tey nag moralement il est abattu. Wax ci Boy Djiné mi génnoon kaso te yàggul dara, Boy Djiné duggaat na ca kaso ba, ndax it nag dañu ko jàpp. Waa Thiès daal ñoo doon def ab opération ci takk der ya nga xamante ni bi ñoo nekk ca diwaanu Thiès, ñoo doon def ab opération far ñu ne niip ki nga xamante ni bi moo Boy Djiné. Boy Djiné ba ñu ko jàppee, ñu ngi ko jàppee ak ab oto boo xamante ni bi oto ba amul kayit, ba noppi itam ñu daal ci fekk matériel boo xamante ni matériel cambriolage la. Ñu jàpp rek ne Boy Djiné dafa doon waajal ab opération ngir dem cambriolé ji fa nga xamante ni bi moo di Touba Mbacké. Waax ci Adja Binta Diallo mu RFM ba maire ba fut. Adja Binta Diallo day lu mu yàqul Bouba Ndour da koo fàtte. Ca plateau la toog, lam fa wax rek mooy Bouba Ndour daal yabaatee tax mu daal di ma mettre au frigo, ndax it nag wax joo xamante ni yëkkati woon naa ko wax ko ci Ousmane Sonko. Nee nañ daal lii moo tax ñu daal di suspendre bépp émission boo xamante ni bi maa ngi ko leen def ca Futurs Médias, daal di may tege de côté. Man nag am na yëfi ñàkk fayda yoo xamante ni bi kenn duma ci dégg, nii la ko waxee moom Adja Binta Diallo. Daanaka la mu lancal Bouba Ndour bëri na lool, ndax it nag Adja Binta ma nga mer ba fut, waaye nag nee na amul jot tey, amul jot ëllëg, te itam du ma mooy toog di xaar waa télévision Futurs Médias. Li vétéo daal mooy li mu def ci carrière plus de 26 ans, kon nag du tey lay toog di raamal kenn baa di sukkal kenn ngir defub émission. Li leen nag yàgg nañ ko koo def, dugaloon nañ ko ci émission yu bëri, jékki-jékki daa di ko ko rocc. Bu fekkee ne daf leen di déranger, nañu am courage wax ko ko. Émission bi Déclic fii lañ jaar ak moom, émission bi Yeewu Leen fii lañ jaar ak moom, ba ci Soir d'info. Bu fekkee ne dafay déranger biir Futurs Médias, nañu jàkkaarloog moom wax ko ne dëgg-dëgg da ngay déranger. Jeexale koog mbir mu xew ca Pikine Tali bu bees. Pikine Tali bu bees day mbir mu doy waar moo fa xew. As ndaw moo faat boroom këram, moom daal buteelub gaz la fekk boroom këram mu toog, mu daal di ko ko dóor ci bopp, waaja jaare fa ñàkk bakkanam. Ba nii kenn xamul ñoom ñaar lan la ñu jote.
Am te gaawtu saa bu ñu juree dooma rëccu da ci am yoon la ngay jëfandikoo te doo ko rëccu benn yoon, moo di produit bio 100% naturel bi di Zéro Stress. Nga xam day yokk kattan, jële fi néew kattan. Te Zéro Stress boo koy jëfandikoo da ngay gis sa sperme dafay gën a yokk, maanaam gën a sakkan la nga doon yëg ne la nga di ko yëg fukk lay génn ci yow. Saa boo ko gisee rek da nga xam soxla ci góor dëgg moo tàbbee ci yow. Te produit Zéro Stress yi yamul ci faj néew kattan rek, dañuy faj hémorroïde bu dugg bi mbaa bu génn. Stress tamit da lay dimbali bu baax a baax ci jàngoro siti ba nga tàggoog. Ngir jot ci produit Zéro Stress yi nag, fépp ci àdduna wërngal këpp, foo ne rek mën nga ca jot. Jokkool ak ñoom ci numéro téléphone. Bu dee fii ci réew bu Sénégal, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci 77 651 58 04. Bu dee wàllu bitim réew, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci 0039 366 90 20 712. Zéro Stress di 100% bio naturel, tàggale la ak néew kattan, cité ak hémorroïde. Zéro Stress moo mën, moo Doole.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager, da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus, mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-onde bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.